Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, koor gi daal di ñëwoon rek, mu am ñu doon jooy, waaye nee naa la Yàlla lu mu indi rek da koy daal di jeexal. Te nee naa la weer ak weer dafa daal di yàggul. Ñu nekk ci korité, may baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ñëpp ñi nga xamante ne tooñ naa leen, maa ngi leen di baalu àq, di leen baal te di leen jéggal, te di wax ne bu ñu baalootee àq ba pare rek, ngir Yàlla li laay war a soo rek, bu ñu delluwaat rek di def suñu ay yu bon ak naka sudul noonu. May wax ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni Instagram, Facebook, TikTok ak YouTube bi rek, di saaga nit ñi ak di wax wax yu ñaaw ak di commentaire commentaire yu ñaaw, man Rita Paradis nee naa baal naa leen, ndax nee naa la xel dafa matul te éducation de base dafa am ñoo xamante ne amuñu ko. Donc ñooñu nga xamante ne amuñu ko nag, ñun dañu leen di baal, jéggal leen. Ñun ñi nga xamante ne duñu saaga ndax dañoo am éducation de base, ñu ngi leen di jéggal bu baax a baax a baax, di leen ñaan Yàlla rek, Yàlla daal di leen soppi rek, ah, ñu nekkaat ay nit yu baax rek, bañ a nekkaat ci réseaux sociaux yi di saaga. Waaye nee naa la maa ngi jéggalu ñëpp, ndax yenn saa yi sama ay chroniqueur ma wax ca lu débordé, ma wax ca loo xamante ne rek wax ja day daal di xaw a ñaaw. Waaye nee naa la wax ja yëpp bu ñaawee tamit dëgg lay doon, day doon rek wax joo xam ne solul tubéy, ndax waxoon naa fi ci góor ñi, ku nekk naan ma la nga wax, waaye wax ja dëgg la, dafa nekk rek wax joo xamante ne dañ ko sololul tubéy. Waaye maa ngi jéggalu ñëpp bu loolu weesoo, di ñaan Yàlla lépp luy génn ci gémmiñ yi rek nekk lu rafet, lu nice, ndax ñun lu rafet ak lu taaru rek moo ñu tax a jóg, ak daal di soppi nit ñi ci dundin bi nga xamante ne moom la ñuy dundee. Waaye bu loolu yëpp weesoo, damay remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci sama combat. Du ma lim, ndax su ma limee rek damay daal di juum, waaye dinaa ci citer kenn koo xamante ne rek moo may jox motivation pour may def sama ay chroniqueur, muy Rasta bu la Lagine, nekk Rasta man pur, ndax moom nee naa la chroniqueur bu ma dugal rek dina ma daal di envoyé message rek, daal di may wax wax ju rafet, daal di may tegaat rek ci sama raay rek, ma daal di cay teguwaat, ndax moom nee naa la daf ma jàpp, te ba ma jàppee ba tey bàyyiwuma. Rasta, ma lay ñaanal jàmm ak salaam. Ñun ne bokk lu ñuy liggéey, waaye nee naa yàqoo ci dara. Waaye bu loolu yëpp weesoo, damay ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne maa ngi leen di envoyé sama ay chroniqueur, ñuy jënd seen connexion di ko xool te duma leen jox connexion. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di wax Sénégal yal na fi jàmm sax dakk rek, ah, jàmm rek di fi am, ndax nee naa la lu dul jàmm jàmmaa ko gën. Te nee naa la sénégalais balaa ngay xam ne soxorul rek ngay dox ba daanu, nee naa la mooy ñëw daal di lay yëkkati. Waaye yenn saa yi rek dañuy am njuumte rek, am tuuti ji koy caay-caay rek di la def ay yu bon ak yu mel noonu rek. Waaye bu loolu yëpp weesoo rek, ñu ngi leen di baal, di leen baal àq, di leen jéggal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla daal di soppi jikko yi ak xol yi rek, daal di koy defaat rek mu daal di rafet te naay, ndax nee naa la Sénégal lu rafet rek moo fi xej, leneen lu dul lu rafet rek xeju fi. Ndax nee naa la fii dañu am kilifa diine, am kilifa aada, te kilifa diine ye kilifa aada yooyu yëpp dañ fee ñaan ñaan yu baax. Moo tax Sénégal lu baax rek moo fi am. Dina tàng, dina yëngu, waaye ci seddaat guy rek lay daal di mujje. Kon maa ngi ñaanal kilifa diine ye kilifa aada yi, Yàlla yàggal leen suñu kanam rek ak seen taxawaay, may leen jàmm ak salaam, Sénégal daal di am jàmm, seen ñaan yi di ñu dal saa su ne. Te ñun ndaw ñi nag ñu daal di jéem a soppeeku, te bu ñu soppeekoo rek yu bon yañ daan def ñu bañ ca delluwaat, ndax nee naa la weeru koor weer bu sell la, weer bu màgg la, weer bu tedd la. Waaye boo ca ñaanee Yàlla rek ba mu baal la rek, bul delluwaat ca la nga xamante ne rek moom nga doon def. Kon maa ngi ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal àddina jàmm, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Ñi nga xamante ne ah ñoo ma tooñ, may baalu ñi nga xamante ne man ñoom laa tooñ. Bu loolu yëpp weesoo, damay remercier ñëpp ñuy jàpp ci sama combat, ah, ku ci mel ni Yves borom suñu People TV. May remercier ñëpp, nee naa leen du ma limb, ndax bu ma limbee damay juum, waaye maa ngi remercier ñëpp, di wax ne daal man korité bi nii laa def. Nee naa leen nit ñi ay jees neer ak i mbasin wa ki yooyu la ñuy sol, waaye man dama ñëw rek daal di génn fii, ndax nee naa la nit loo sol te nekk ca à l'aise rek, ah, nee naa la yaa nga fa. Te man nee naa la yaay fàll laa rugsu laa. Kon man fu ma neex rek laay daal di génnee rek, daal di waaw def nii sama ay talon, sama col, sama écharpe. Kon maa ngi remercier ñëpp, di wax ñëpp I love you so much, thank you.